الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne moo tudd Abqariyatul Insaan fi iktishaafi maa yaxtawihi alqamaraan, mu jëm ci ilmul falak. Ñu wéyal firi gi ñu koy firi ci wolof ngir bokk taalibe bi yëpp ku ci bëgg a jëriñu man cee jëriñu. Ñu tolloon fii nag ci awqaatu salaat, mooy waxtuy julli yi. Waaw, maanaam naka ngay xamee ne waxtu wi jot na ak li ñu tudde zillu zawal, bu ne comme tisbaar bu jotee noo koy xamee ci kemtulaayu ni jant bi tëdde. Loolu lay jàngale fi ci bunt bi. Léegi nag xif yaa aqi ala makaanin mu'tadil wal taxla anna alayka taajan wal tuzil thumma takil aqdaama zillika biha tadri aqi zawala wal taalam biha. Bu fekkee da ngaa bëgg a xam ba xam tisbaar jot na, naka ngay def ba xam ko? Ci misaal, bu fekkee jant bi dem na ba ne ci digg asamaan, waaw, nga xam ne mi ngi ci digg asamaan si. Xam nga jant bi ci penku bi fi lay fenqe, maanaam fi lay génne. Su génnee day jëm sow. Moo tax booy xool ker yi day mel ne day jëm sow di ànd ak moom. Waaye bu demee ba nga xam ne mi ngi ci digg asamaan si nag, waaw, foofu ker yi nga xam ne moo doon jëm sow day wàññiku, day wàññiku, day wàññiku ba nga xam ne daanaka day dem ba du deset dara, day dem ba jeex tàkk. Léegi nag bu rëccee nag daa di continuer ab doxam jëm ca sow ba, ker yi nga xam ne moo doon jëm sow day daa di jëm penku. Loolu ñuy wax zawal, zillu zawal mooy loolu. Su ko defee nag la nga xam ne moo jot a génn jëm penku ca ker ga, loolee la ñuy xool. Moo tax mu ne da ngay taxaw ci bërëb boo xam ne nii dafa yemoo, maanaam doonul lu kawe lool, doonul lu wàcc lool. Waaw, maanaam bërëb bu digg doomu daal. Su ko defee yow nga bañ a sol mbaxana, bañ a sol dara daal loo xam ne daf lay tiim. Waaw, léegi nag su boobaa nag nga taxaw jonn. Waaw, ci jamono boobu nga xam ne jant bi mi ngi ci digg asamaan si, nga xam daal mi ngi toll ci zawal. Léegi nag li jot a génn ci yow ci ker, loole moom ngay natt. Bu ko defee ci ngay xamee ba xam ndax tisbaar jot na, ba xam zawal wala déet, li jot a génn. Su ko defee nag weer yi nga xam ne mooy fukki weer ak ñaar yi ci at mi, da ci am juróom-ñaari weer yoo xam ne nii day am ker. Mooy jamono boobu nga xam ne jant bi mi ngi ci digg asamaan si ba rëcci jëm sowu. Jamono boobee boo nattee ker yi ci biir weer yi ma la wax nii, weer yi da ngay gis day daal di am ker. Waaw, bu ko defee nag la jot a génn ca ker ga moom ngay natt xool ko. Waaw, moom ngay natt xool ko ba xam na mu toll. Waaw, juróom-ñaari weer yi moom day am zillu. Léegi nag yeneen yi ci des du ko am. Juróom-ñaari weer yi mooy mi ngi tàmbalee ci septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, février ba ci mars. Waaw, léegi nag avril ak mai, juin, juillet, août, yooyu moom du am ker. Mooy jamono bi nga xam ne jant bi mi ngi ci digg asamaan si ba noppi rëcc jëm sow. Jamono boobu léegi bu dee ci juróom weer yi li ko tàmbalee weeru avril, jamono boobu maanaam du am ker. Maanaam boo taxawee daanaka dara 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 ci ker du nekk di génn, te boobu jant bi mi ngi ci digg asamaan si. Mu woote nag juróom-ñaari weer yi nga xam ne moo tàmbalee septembre, jamono boobu nga xam ne jant mi ngi ci digg asamaan si, fi ne boo taxawee jonn da nga gis ne dana am tuuti ker loo xam ne mooy génn. Loolee nag moom ngay natt, maanaam ci say ndëggu nga natt ko ba xam ne mu toll. Waaw, bu ko defee weer wu nekk La jot a génn boo nattee yow seen ndëggu, maanaam sa la nga xam ne ci misaal nag moo jot a génn ci ker ga, moom ngay natt ci say ndëggu ba xam ñaata ndëggu la, bu dee ñett, bu dee ñeent, bu dee juróom, nu mu toll rek. Su boobaa ci ngay xamee ne tisbaar jot na. Maanaam weer wu ci nekk ci li ko tàmbalee septembre ba mars, loolee boo ko nattee léeg-léegi mën na yokk, léeg-léegi mën nay wàññi ko. Moom la ñuy wax fii. Moo tax mu ne li sabatil ashhuri fi zilli zawal aqdaamuhu qad xuddidat ala tawal. Waaw, juróom-ñaari weer yi nga xamee ne nii moom laa la doon wax léegi, mooy li tàmbalee septembre ba mars, weer wu ci nekk day am ay ndëggum. Mooy la jot a génn ca ker ga da nga koy natt. Waaw, da nga koy natt ci say ndëggu ba xam ñaata ndëggu la. Bu ko defee nag bu dee weeru septembre moom lay bëgg wax ni, moo tax mu ne wa qadamun waxidatun dillu zawal li shahri septembre wa xus hazal maqal. Bu dee weeru septembre moom benn ndëggu lay doon. Waaw, maanaam jamono bi nga xam ne jant bi mi ngi ci digg asamaan si, soo taxawee wala lu mën a doon, moo xam sa jëmm lu ma doon, boo taxawee daal lay génn ci ker benn ndëggu lay tollool. Maanaam boo ko nattee mu mat benn ndëggu, xamal ne tisbaar jot na. Waaye léeg-léeg mën ko natt te du matagun benn ndëggu, dara tuuti mën naa génn te du ko matagun, su boobaa tisbaar des na. Waaye boo ko nattee mu daat koy mat képp. Waaw, mooy jëmmi ker yi nga xam ne mooy jëm penku laa bëgg wax, ker yi jëm penku. Waaw, soo ko nattee bu ko defee léegi, ndax waxoon naa la bu jant bi doog fenq, ker yëpp dañuy jëm soow. Su demee nag ba ne ci digg asamaan si, lu ñuy wax zawal, foofu nag ker yi day daal di soppiku léegi di jëm penku. Su ko defee nag la nga xam ne moo jot a njëkk a génn, bu dee ci weeru septembre, loolee ngay natt. Bu fekkee mën na ndëggu, waaw, bu matee benn ndëggu comme niñ la ko waxee, nga xam ne bu koy natt yaa nga taxaw foo xam ne nii fu yamoo la. Waaw, doonul lu kawe, doonul lu wàcc, ba noppi nekku di teg dara ci sa mbaxana wala dara tegoo ko maanaam ci sa bopp. La jot a génn soo ko nattee nag mu nekk benn ndëggu ci weeru septembre, xamal ne tisbaar jot na. Waaw. Wa tilka min awwalihi tabtadi'u li nisfi octobre wa qus ma unshi'u. Bu ko defee nag léegi premier septembre ba ci la 15 octobre noonu rek lay demee. Waaw, mooy weeru 15 fan yooyu toujours rek soo nattee ci zawal, boo ko nattee benn ndëggu rek la lay jox. Waaw, la jot a génn ci kër ga li feeg matagul benn ndëggu daal tisbaar jotagul, waaye bu ko matee kese yam ca, xamal ne tisbaar jot na. Kon noonu la mbirum septembre demee. Léegi nag summa salaasatan min al aqdaami yakunu zilluhu bila dawaami. Bu xasee bu le 15 octobre nag, bu xasee ñëw nag, la lu maanaam nag lu topp ci le 15 octobre day daal di soppiku. Maanaam xam nga benn ndëggu la waxoon, léegi nag day daal di nekk ñetti ndëggu. Waaw, ñetti ndëggu lay doon su boobaa, nga xam ne 16 octobre daal di jëm noonu continuer, ñetti ndëggu moom ngay natt. Mooy il faut que da ngay bàyyi ba ker gi génn lu mat ñetti ndëggu, su boobaa nga doog a xam ne kon tisbaar jot na. Waaw, noonu lay demee. Nga xam ne kon bu fekkee am na lu jotu gën te matagul ñetti ndëggu, tisbaar des na ba tey. Il faut que da ngay bàyyi ba mat ñetti ndëggu, na koy natt ba mat ñetti ndëggu. Yakunu hakaza li ashri yawmi novembarin wal tafhamu yaa xam. Léegi nag noonu lay continuer ba ci 10 novembre, maanaam li ko tàmbalee 15 wala 16 octobre daal di continuer noonu ba ci 10 novembre. Mbir mi noonu rek lay demee toujours. Zawal te mooy tisbaar, jant bi mi na ci digg asamaan si, boo xoolee kër gi il faut que day mat ñetti ndëggu. Su ko defee tisbaar nga doo ko xam ne jot na. Noonu lay continuer ba ci le 10 novembre, toujours rek noonu lay demee. Wa min hunaka yaa aqi zillu zawal arbaa aqdaamin yakunu fi l maqal. Waaw, bu fekkee nag àgg nañ ci 10 novembre nag, lu topp ci le 10 novembre nag léegi day daal di soppiku. Su boobaa day daal di nekk ñeenti ndëggu, dootu nekk di ñetti ndëggu. Gis nga kon mi ngi tàmbale ci benn di yokk ba ci ñeent. Waaw, ñeenti ndëggu ngay doon, nga xam ne léegi la nga xam ne mooy génn, bu fekkee matul ñeenti ndëggu rek xamal ne tisbaar jotugu, des na. Waaw, ginnaaw àgg nañ ci 10 novembre. Waaw, noonu lay demee. Kon la ca topp la 11 noonu lay demee, toujours rek ñeenti ndëggu lay doon. Summa yazidu zillu xata xamsati min qadamin wa hakaza litisaani. Bu ko defee nag day continuer maanaam di yokk. Xam nga nee naa la ñeenti ndëggu moom ngay natt mu mat ko, nga doog a xam ne kon tisbaar jot na. Waaw, léegi nag noonu lay continuer, mooy tàmbale ko le 10 novembre ba le 9 décembre. Moo tax wa hakaza li tisaati du jàmbarin. Waaw, ba ci le 9 décembre. Waaw, bu ko defee nag léegi mën na yokk, mooy mën na yokk ci diggante boobu le 10 novembre ba le 9 décembre, mën na fi yokk ba àgg juróomi ndëggu. Waaw, mën na fi yokk ba àgg juróomi ndëggu. Wax nañ la bu xasee àgg le 10 novembre, ñeent ndëggu lay doon, day jóge ci ñett ñëw ci ñeent. Bu mu nekkee ñeent nag, mën nay continuer ñeent yi di continuer ba ci kanam, waaye bu demee ba ci kanam day daal di yokk nag, mooy mën naa yokk ba àgg ci juróom. Waaw, bu ko defee nag léegi su xasee àgg nag léegi le 9 novembre nag, foofu nag la yem, maanaam dootu yokkati, foofu la yem. Bu ñu àggee le 9 novembre moom fekk na nekk na juróomi ndëggu. Bu ko defee nag summa yasiru raajiha ay naqisan li arbain kun saamia. Su boobaa nag léegi day daal di deltuwaat gannaaw, mooy dootu yokkati, comme mën na juróom rek dootu yokkati. Waaw, day daal di wàññeeku ginnaaw xas nañ àgg le 9 novembre, lu topp ci le 9 novembre day daal di wàññeeku. Dalika fi tisaati min yunaayir yaxdusu yaa axi wa kun bi maahir. Waaw, maanaam bu xasee àgg nag ci, waaw, maanaam mën naa wàññi ko ba ci ñeent, ba àgg ci ñeent. Waaw, xam nga wax naa la day yokk ba juróom. Waaw, bu xasee agsi le 9 décembre, bu xasee weesu le 9 décembre nag léegi day daal di wàññiku. Waaw, juróom yi day daal di wàññiku toujours rek, da ngay gis muy gën a wàññiku. Waaw, bu ko defee nag mën naa wàññiku ba ci 4 ndëggu, mooy bu ñu demee ba àgg ci le 9 janvier day daal di wàññiku ba ci 4 ndëggu, mooy dootoo nattati juróomi ndëggu yi, léegi 4 ngay natt. Waaw, maanaam daal ci gàttal le 9 ci décembre su xasee jot, le 9 décembre bu xasee jot, lu topp ci le 9 décembre rek jàppal ne toujours tisbaar juróomi dëggu lay doon, waaye nag juróomi dëggu yooyu du ca sax, mooy da ngay gën di wàññi tuuti, di gën di wàññi, nga xam ne loo gën a dem da ngay gën a wàññi. Waaw, waaye nag soo xasee mi nag ba àgg ci le 9 janvier, da ngay maanaam da ngay wàññi juróomi complètement. Bu ko defee mu daal di doon ñeenti ndëggu, nga xam ne kon gis nga day daal di jóge ci 5, daal bu ko def daal di ñëw ci maanaam 4. Su mata yam di fi taraajuxu ila salaasatin rum yaa aqi kulla ola. Waaw, noonu nag lay continuer di wàññi ko rek. Waaw, maanaam mën naa wàññi ko nag ba ak ñett, bu xasee ak ci 9 janvier mën naa wàññi ko ba ak ci ñett, te mooy la dabtidaa shahri ay février yakunu zilluhu salaasan sabir, mooy bu xasee suñ xasee dugg ci weeru wi topp ci janvier muy février ba am ca ñetti fan. Waaw, maanaam buñ ca xasee dugg rek, buñ xasee dugg ci février, le premier février rek, boo nattee zillu bi ca mooy jëmmi kër gi, day dootu doonati ñeent, mooy day gën a wàññi ko waat ba àgg ci ñett. Nga xam ne kon day mel ne le 9 janvier, waaw, day mel ne le 9 janvier ca lay wàññi ko ba àgg ci ñeent, waaye lu topp ci le 9 janvier ñeent yooyu day gën a wàññi ko, di gën a, nga xam ne bu ñu demee ba àgg ci février, premier février rek, léegi da ngay daal di wàññi ba ci ñett, nga xam ne ko dootu mate ñeent, ñeent dootu ko mate, day daal di nekk ñett. Bu tisbaar jotee, boo taxaw ci digg asamaan si, léegi la jot a génn doo ko defati ñeent, léegi yaa ngi koy def muy ñett, mooy da ngay xool la joon a génn ci kër gi, soo ko nattee mu mat ñetti ndëggu rek, xamal ne tisbaar jot na, nga gis ne kon foofu wàññi ko na. In wasala shahru ila kain yakun zillu sawali isnatayn ya amin. Léegi nag comme ñu ngi ci février te mooy weeru topp ci janvier, léegi nag bu ñu àggee ci 21 fan yi, mooy le 21 février, 21 février, 21 ci weeru février, 21 fan, su boobaa day daal di gën a wàññiku ba àgg ci ñaar, mooy tisbaar bu jotee zillu sawal dootu matati ñetti ndëggu, léegi ñaari ndëggu lay doon. Nga xam ne boo taxawee ci digg asamaan si waxtu woo noonu, boo taxawee di xool jant bu ne ci digg asamaan si, la jot a génn ci ker léegi dootu doonati ñett, léegi ñaar lay doon. Mooy la génn ci ker boo ko nattee mu mat ñaari ndëggu rek, Su boobaa tisbaar jot, loolu rek la bëgg a wax. Waaw, nga xam ne kon gis nga ne fee ña ngi la waxoon ñett, waaye bi ñu agsee ci 21 ci février di février wàññi ko na ba agsee ci ñaar. Yakunu yaa aqili nisfi mars zillu sawali hakasa fi lesi. Bu ko defee nag léegi noonu lay continuer bi mu agsee ci 21 ci février ci weeru topp ci janvier nekk ñaar, léegi noonu lay continuer ba ci le 15 mars. Waaw, maanaam ba weeru mars bi xaaj. Su boobaa nag bu baax da nisfihi yasiru sillu waahidatan min qadami yaxilu. Su boobaa gis nga day daal di gën a wàññikuwaat ba agsi ci benn ndëggu, maanaam su boobaa dootu doonati ñaari ndëggu. Mooy boo tax bu jant bi nekk digg asamaan si, cor gi la jot a génn ci ker, soo ko nattee mu mat benn ndëggu rek, xamal ne tisbaar jot na. Kon gis nga ne juróom-ñaari weer yi tàmbalee muy septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, février ba ci mars, juróom-ñaari weer yi gis nga mi ngi déparé ci benn di yokk di yokk yokk ba ci juróom. Waaw, juróom yooyu lam yokk foofu la yem. Léegi mu tàmbaliwaat nag di wàññeekuwaat. Gis nga bi mu agsee ci 9 décembre foofu la yem, mooy lim yokk lépp foofu la yem. Nga xam léegi juróomi dëggu yi foofu la yem. Waaw, léegi mu tàmbali nag di wàññeeku di wàññeeku. Gis nga wàññeekuwaat na ba ci biñ agsee ci le 15 mars, wàññeeku na léegi ba agsiwaat ci benn ndëggu bi nga xam ne moom la tàmbalee woon. Waaw, gis nga kon noonu la, noonu ngay xamee zillu zawal ci jamono bu nekk ci juróom-ñaari weer yi. Léegi nag yeneen weer yi ci des te mooy avril, mai, juin, juillet, août, muy juróomi weer yooyu moom du am zillu zawal. Mooy toujours jant bi bu nekkee ci digg fi ne ci jamono bi ñu toll nii, nga xam ne ñu ngi ci weeru juillet fi ne, boo xëyoon fi ne dem xool fi jant bi toll, jant bi nekk ci digg asamaan si, léegi nga taxaw xool bi nekk ci digg asamaan si fi ne, boo taxawee doo gis dara ci ker. Waaw, su boobaa da ngay xam ne kon maanaam tisbaar jot na. Bi nga taxawee net nga xool jant bi mu tiim la, nga xam ne mi ngi yow, mi ngi tiim sa bopp bi, nga xool fi ne doo gis dara ci ker. Waaw, su boobaa xamal ne tisbaar jot na. Waaw, jant bi nekk ci digg asamaan si rek, foofu moom tisbaar jot na. Kon mu woote ak juróom-ñaari weer yi. Juróom-ñaari weer fi ne bi jant bi nekk ci digg asamaan si, lañ lay wax ne la il faut que nag mu am ker gu génn. Ker ga génn nag moom ngay natt xool ko ba xam ñaata ndëggu la. Ñu ne la bu dee septembre benn ndëggu la, di yokk di yokk di yokk ba ca 9 décembre mu daal di mat juróomi ndëggu. Waaw, léegi ba mu rëccee 9 décembre daal di jëm kaw, nga gis ne day wàññiku, wàññiku na ba ñeent, wàññiku ba ñett, wàññiku ba ñaar, wàññiku ba agsiwaat ci benn. Waaw, foofu la ci le 15 mars mu daat fay yem. Gis nga ne kon léegi ci juróom-ñaari weer yooyu rek ci ngay natt la génn ci ker. Waaye bu fekkee léegi juróom-ñaari du juróom-ñaari weer yooyu moom toujours jant bi jàllar bi ko ba ne ci digg asamaan si, nga taxaw mu tiim la net, doo gis dara ci ker. Su boobaa da ngay wax daal xam ne tisbaar jot na. Waaye bu doon ci juróom-ñaari weer, il faut que bi nga taxawee mu tiim la dan nit tiim la yow mi, il faut que da nga war a bàyyi nag ba ker génn. Waaw, léegi nag la génn nga doog ko natt kemtulaay comme nañ la ko waxee woon, nga doog a xam ne kon léegi tisbaar jot na. Waaw, kon moo tax amad lati tabqa min ash-shuhuri laysa laha zillun ala mashhur. Yeneen weer yi ci des moom amul zillu. Kon noonu la demee, nga jàpp ko. Léegi nag kon wax na la lu jëm ci wàllu mbirum tisbaar ak naka ngay xamee ne jot na, comme noonu ñu ko leeral la. Léegi ñu ñëw ci takkusaan, waxtul ASR. Wa zid ala zilli sawali sabha min qadamin fi l asri is maxa saxa. Waaw, léegi nag bu fekkee takkusaan nga bëgg a xam ba xam jot na, da ngay xool sa ker, yow sa ker nu mu toll. Waaw, bi nga ko nattee, bu ko defee nga dolli ci juróom-ñaari ndëggu. Waaw, bi nga taxawee xam nga ne lii mooy sa ker, léegi nga dolli ci juróom-ñaari ndëggu. Waaw, juróom-ñaari ndëggu mooy ci misaal boo taxawoon gis sa ker ne fee la yem, nga natt ko nii ba xam ne fee la yem, nga daal di def foofu aw rëdd, nga tàmbalee foofu nag daal di dox juróom-ñaari ndëggu, nga xool. Waaw, su fekkee léegi fee bi nga taxawee fee juróom-ñaari ndëggu yi fee la yem, bi nga taxawee léegi sa ker gii dem na dem na dem na dem na dem na dem na ba àgg fee. Waaw, su boobaa takkusaan jot na. Waaw, soxla maanaam zillu zawal moom ngay dolli juróom-ñaari ndëgg. Waaw, maa ngi jaawale. Waaw, jamono ba nga nekk, jamono ba nga toll te nga xam ne weer sàngam la, ci misaal bu dee septembre wala octobre, waxoon nañ la zillu zawal la mu toll, bu dee ñett, bu dee ñeent, bu dee ñaar, lu ci ne wax nañ la ko.
Léegi loolee moom ngay dolli juróom-ñaari ndëggu. Waaw, moom ngay dolli juróom-ñaari ndëggu rek, mooy bi nga ko nattee ci misaal bi nga taxawee fii la yemoon ci rëdd bi. Léegi bi nga taxawaatee tey jii nga xool nga gis ne léegi li dolli ko ci jëmmi ker gi, bi nga nattee say ndëggu mën na juróom-ñaari ndëggu li ci dolli ko rek, su boobaa nga daal di xam ne kon takkusaan jot na. Noonu ngoy xamee. Waaw, ci gàttal boo taxawoon rek nga natt sa jëmmu, sa takk ndeer tolloog yow rek, da nga daal di xam ne kon takkusaan jot na. Noonu mooy takk bukaay. Waaye pour leeral ko ci niñ ko jàngalee nii, mooy zillu zawal bi boo ko xamee rek da nga ci yokkaat juróom-ñaari ndëggu rek. Waaw, bu juróom-ñaari ndëggu bi boo ko ci yokkee rek da ngay daal di xam ne kon takkusaan jot na. Léegi nag ñu ñëw kon ci timis. Waxtul maghrib wabda min al manzili li shamsi ila thamini manzilin wa saahib man ala yakunu wasitan lada al xurubi bayna sama fi l maghribi al maktubi. Bu ko defee nag day am solo ñu xam ne ñoom boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo doon taalif ci wàllu fëlëg, jamono bi nga xamee ne ñoom ñi ngi def yii, dañoo amoon li ñuy tudde ay maanaam ay fuglukaay yoo xam ne ci la ñuy xoole biddiw yi ni muy doxee. Waaw, fi ne am na yoo xam ne bu ñu ko yoree nii xool ko rek da leen koy génneel mu rëy ci ñoom, nga xam ne da nga koy séen mu mel ne day leer ci yow daal par rapport ak boo koy xool nii. Waaw, pour nga mën a xàmmee biddiw bi ni mel nii day jafe, waaye ñoom nag amoon nañ koy xàmmee, moo tax nag ñu wutal ko ay tur. Tur yooyu ñu ko wutal dañ ko daan nuróole ak lañ gis sel biddiw ba na mel, moo tax ñu koy nuróole ak loolu. Waaw, léegi nag comme yow jàngal nañ la ba nga xam ne léegi jant bi am na 28 manazil yoo xam ne nii manzil bu nekk waxoon nañ la ko ci gannaaw da ciy am fukki bis ak ñett, bu ci dul xaq rek yaakaar naa ci lay am fukki bis ak ñeent. Léegi da ngay tàmbalee ca manzila ba jant ba nekk, waxoon nañ la boo bëggee xam manzila ba jant bi nekk naka nga ko xamee. Manzila boobee nag boo ca tàmbalee ba ca juróom-ñetteelu manzila ba, waaw, xamal ne bu xasee fekk rek, maanaam boo gisee juróom-ñetteelu manzila ba daal di feeñ rek, xamal ne kon timis jot na, ndax su boobaa juróom-ñetteelu manzila boobu da ngay seen mu génn nekk ci digg asamaan. Waaw, loolu nag day fekk boobu yow xaj na nga yor ni nga koy xoolee, maanaam nga xamee ko, yor xoolukaay bi, xam ne léegi benn génn na nga gis ko ni mu leer, beneen génn na nga gis ko ni mu leer, nga xam ne léegi nga wàññi ko ba mat juróom-ñetteel ba, fekk na xam nga ne jant bi mi ngi ci manzila bi, nga tàmbale foofu nag wàññi ba mat juróom-ñetteel ba. Su boobaa nga daal di xam ne kon ku bii fekk na juróom-ñetteel bi fekk na, kon timis jot na. Boobee nag day ne ci digg asamaan si, nga xam ne kon boo ko xoolee ci digg bi lay ne. Waxtul insha mooy waxtu gee. Wal manzilul aashiru li shamsi yakun waxtal insha ila al huda kun daarakun. Bu dee gee nag moom fukkeelu manzila ba ci lay doon, mooy ba nga tàmbalee manzila bi jant bi ne boo ko wàññee tàmbalee wàññi wàññi ba mat fukkeel ba ca ba ko fukkeel foofa, booba nag bu fekkee nga gis ko rek xamal ne gee jot na. Waxtu suhur bu dee waxtu xëdd ci jamonoy koor, naka nga xamal ne xëdd jot na? Waaw, mooy waxayu manzilin la da suhur yakun wasita samal muniri. Waaw, fukkeelu manzila ak juróom-ñett ba nga tàmbalee manzila ba jant bi nekk ba ko fukkeelu juróom-ñett, su xasee fekk rek xamal ne kon léegi waxtu xëdd jot na. Te boobaat ci digg asamaan sa lay ne, nga xam da nga koy séen xam ne ma nga ne. Bu dee waxtu fajar nag, waxtu fajar ni nga ko xamee mooy kaafu manzilin la dal fajri yakun wasta sama wa xaalifan ahla mujun. Waaw, léegi ñaar fukkeelu manzila ba nga tàmbalee ci manzila ba jant ba ne ba ko ñaar fukkeel, waaw, boobu xasee fekk rek xamal ne waxtu fajar jot na, nga xam ne kon waras naa xam ne waxtu fajar jot na. Kon noonu la ñuy xamee waxtu julli yi. Léegi nag fii nag dafiy jàngale, ndax jamono yi ñu taalif yi ñoom xam naa montar amu doon wala bokk pour nga xam li jàll ci heure yi jàll ci bëccëg bi boo ko bëggee xam, ak li des ci bëccëg bi boo ko bëggee xam, loolu lay jàngale fii. Moo tax li maarifati ma madat min saati nahar wa ma baqiyat minha. Waaw, wazid ala zillika sabha qadami watarx aqi zilla zawali wa fami. Waaw, da ngay xool yow sa ker nu mu toll, su ko defee nga yokk ca juróom-ñaari ndëggu. Waaw, dañoo wax ne juróom-ñaari ndëggu mooy xaamatul insaan, mooy taxawaayu nit ku nit daal. Waaw, léegi nag juróom-ñaari ndëggu moom ngay dolli ci zillu zawal bi nga bi weer wa nga nekk, bu fekkee am na zillu, am na ker, weeru am na zillu zawal, weer woowee boo xamee ne ñetti ndëggu la wala ñeent wala lu ñu ci mën a doon, léegi da nga cey dolli juróom-ñaar. Ci misaal bu dee boo xamee ne ñett la, nga dolli ca Juróom-ñaari ndëggu mooy nga daat cay dolli juróom-ñaar rek. Waaw, léegi nag soo xamee ci misaal la mu toll, bu doon 3 nga pilis ca juróom-ñaar, lan la lay jox? Juróom-ñett, juróom-ñeent, 10, mu jox la 10. Léegi nag nga wëlbatikuwaat daat cay ote, mooy nga daat cay wàññee. Day laaj na nga yor machine calcul pour nga mën a xam na mu tëddee. Waaw, bu doon 10 ci misaal, 10 da nga ciy moyen, moo tax mu ne da nga ciy moyen zilu zawal ba rek. Waaw. Astaghfirullah, maa ngi jaawale. Pour mu leer, maanaam juróom-ñaari ndëggu moom ngay dolli yow ci sa ker. Waaw, bi nga taxawee ba xam ne lii mooy sa ker. Waaw, mooy li ma waxoon ba tey rek. Bi nga taxawee ba xam ne lii mooy sa ker, da nga cee dolli juróom-ñaari ndëggu. Waaw, bi nga nattee sa ker ba xam ne sa ker gi léegi ci misaal juróom-benn ndëggu la wala juróom-ñett ndëggu la, da ngay jàpp lim boobu. Bu dee juróom-ñett nga jàpp juróom-ñett, léegi nga dolli ci juróom-ñaar. Bu doon juróom-ñett nga dolli ci juróom-ñaar, bu dee ñeent nga dolli ci juróom-ñaar. Boo xamee nombre ba nag, ci misaal boo nattoon sa ker nii mu jox la juróom-benn ndëggu, léegi juróom-benn boo ci dolli juróom-ñaar lu mu lay jox? Juróom-ñaar, juróom-ñett, juróom-ñeent, 10, 11, 12, 13, léegi jox kon 13. Léegi nag 13 yooyu da nga ciy ote, mooy da nga ciy génne da nga ciy génne zillu zawal. Day fekk boobu weer wa nga xam lan mooy zillu zawal ba. Bu doon ñett la ci misaal, bi nga wàññee lii, bi nga boolee juróom-benn ak juróom-ñaar, léegi mu jox la 13. Waaw, 13 yi bi nga ko boolee da nga ciy ote, mooy da nga ciy wàññee limu zillu zawal ci weer wi nga nekk. Waaw, bu doon ci misaal weer wi nga nekk zillu zawalam mi ngi nekk ñett ndëggu, da nga cee moye loolu, maanaam da nga cee moye kon 3 ci lim boobu, 13 da nga cee moye 3 mu jox la 10. Su boobaa da ngay daal di xam ne kon 10 yooyu mooy la ca des. Waaw, moo tax watraxu min adadi zaaka waqsimi xadadama baqiyahu wal taalami. Waaw, maanaam nga daat cay moye zillu zawal, ba nga ca moye zillu zawal la ca des, bu ko defee nga daat koy séddale, mooy nga diviser ko 42. Waaw, soo ko diviser 42 la ca génne rek. Waaw, da ngay xool su fekkee avant tisbaar nga ko def, mooy avant zawal nga ko def, avant jant bi ne ci digg asamaan si moom nga def, la ca génne mooy la jàll ca bëccëg ba. Soo ko defee gannaaw zawal, la ca génne mooy la des ca bëccëg ba, noonu rek la. Waaw, moo tax baxda an qasamta fa'lam ma xaraj min qismatil adad, da ngay xam la génne ca lim ba mooy la ca des rek, ay ma xad natij. Isa faalta ya aqi qabla zawal zalika fal xaariju ma mada wa zal, ay ma madat min saati nahari. Waaw, bu fekkee léegi avant zawal nga ko def, avant jant bi ne ci digg asamaan si, kon la génn mooy la jàll ca bis ba, maanaam mooy la jàll ca waxtu bëccëgee. Waaw, wa fam aqi ma qultu bil iqraari. Ama isa faaltahu baxda zawal nag fal xaariju baaqi aqi doona kamal, ay kaana baqiyan min asaati lada nahaari dum ala taati. Waaw, moom daal ala kulli xaal, pour ma leeral la ko mu gën a leer, su fekkee da ngaa bëgg a xam li jàll ci bëccëg bi ci ay waxtu, na ngay def mooy da ngay xool sa ker, natt ko ba xam temps la nangam la. Boo ko nattee mu jox la juróom-ñaar, juróom-ñaari ndëggu. Léegi limu juróom-ñaar ngay jël rek, waaw, yokkaat ca juróom-ñaar. Boo ko nattee ci misaal mu jox la ñett wala mu jox la ñett, lu mu la jox rek loolee da nga cey yokkaat juróom-ñaari ndëggu, mooy da ngay jëlaat juróom-ñaar rek daal ko cay dolli ca loolee. Su ko defee nag nga daal cay génnee lim boobee nga xam ne moom nga am. Waaw, da nga cey génnee zillu sawal. Zillu sawal fekk na weer woo nga nekk ci misaal, su fekkee xam nga zillu sawal ba, bu dee ñett la wala ñaar wala benn, lu ci mën a doon, nga daat cay otee ci lim boobee, mooy nga daat cay génne ci lim boobee nombre zillu sawal ba. Ci misaal bu doon ñett la, nga génne ca ñett yooyu, da nga koy génne ca limu bee. Waaw, lim bee ci misaal bu doon juróom-benn la, bi nga boolee sa ker nombre ba, ci misaal sa ker na bi nga nattee sa ker mu jox la ñetti ndëggu wala ñeenti ndëggu ci misaal. Waaw, mu jox la ñeenti ndëggu, léegi nga daal ci dolli juróom-ñaari ndëggu. Waaw, léegi lim boobee ngay boole daal cay génne, nga daal cay otee zillu zawal bi ci weer bi nga nekk. Boo xamee zillu zawal bu fekkee léegi ñett la, ñetti ndëggu la, nga daal cay génne, nga daal cay moyen kon 3 ci lim boobee. Waaw, soo ko ca moyee, waaw, léegi nag la ca des moom ngay séddale, moom ngay diviser 42. Waaw, moom ngay diviser 42.
Su ko defee nag léegi boo ko divisé 42, la ca génn rek mooy la jàll ca bëccëg ba. Waaw, bu fekkee da nga koy def avant zawal, mooy boo ko defoon laataa jant bi nekk ci digg asamaan si. Bu fekkee da nga ko def gannaaw zawal, mooy bi nga xamee ne léegi jant bi gën nekk na ci digg asamaan si ba ci ba dox ab diir nga doog koo def. Waaw, léegi nag ba tey la ca génnee rek mooy maanaam la des ca lim ba rek, bi nga ko divisé ci 42 la ca des, bi nga ko divisé 42 la ca génnee, waaw, loole mooy la des ca bëccëg ba. Ci misaal, bu fekkoon ne da ngaa natt yow sa ndëggu, da ngaa natt sa takk ndeer, mu jox la ñeenti ndëggu, loolu lan la? Kaat la. Nga daal di jël juróom-ñaari ndëggu yokk ca kaat, boo ci nekkee juróom-ñaar ñaata lay jox? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 la lay jox. Bu ko defee 11 yooyee nga daat cee mooy zillu zawal, fekk na weer wa nga nekk xam nga zillu zawal bu dee ñett la, nga daat cee mooy ñett. 11 boo ci mooy ñett ci misaal, mu daal di des 8 moo ci des. Waaw, léegi nag 8 yooyee moom ngay diviser, mooy moom ngay séddale 42. Waaw. Léegi nag buñ ne moom ngay diviser 42, liñ bëgg wax mooy 42 moom ngay jël ci misaal, maanaam nga séddale ko ñeent, kenn ku ne la nga cey am. Waaw, 42 moom ngay séddale 8 yi, 8 ci misaal, 8 yi moom ngay séddale 8 yi. Waaw, maanaam 8 yi ñoom ñooy séddoo 42. Waaw, 8 yi moom ngay séddale 42, maanaam 42 yi moom ngay séddale 8. Waaw, bu ko defee nag léegi kenn ku ci nekk la muy am ca 42 ya da nga ko xam-xam nga. Waaw, boo yoroon machine da nga daal di xam ni mu tëddee. Waaw, su fekkee yow miy déglu boo yoree machine maanaam yow da nga koy calculer nag, boo calculer da nga xam li ma wax nii. Xalaa kulli xaal daal la nga xam ne moo des ca lim ba, waaw, bi nga ci génnee zillu zawal, la des ca lim ba moom ngay séddale 42, mooy da ngay jël 42 nga séddale ko lim boobee. Waaw, su ko defee nag kenn ku ci nekk la mu am da nga ko xam. Bu fekkee 2 la ñu am, kenn ku nekk nga daal di xam kon 2 yooyu mooy ñaari waxtu ci misaal moo jàll ci bëccëg bi. Su fekkee kenn ku ne nga am 3, nga xam ne kon léegi 3 loolu moo lay xamal ne kon ñetti waxtu jàll na ci bëccëg bi. Noonu dañ nga koy xamee. Waaw, boo ko teewloo rek bu soobee Yàlla nga xam li ma bëgg a wax. Bu fekkee da nga def nga loolu avant zawal, léegi nag boo ko defee après zawal, mooy gannaaw bi jant bi jalal bi ko ba kii ci nga ko def, su boobaat boo defee nii la génn toujours rek mooy la des ca bëccëg ba. Waaw, bi boo xoolee bi nga jëlee 42 yi nga daat koy séddale 8 yi ci misaal, comme noonu ma ko misaale woon, léegi la ca génn rek, bu fekkee la ca génn nag mooy 3, nga xam ne kon léegi ñetti waxtu ci misaal moo des ci bëccëg bi. Waaw, noonu da nga koy xamee. Léegi ñu ñëw ci ab taaleex. Taaleex, waaw, miqdaaru saatin yusaawi manzila wa sudusal manzili xaalal kamala. Mooy bu fekkee yaa ngi ci bëccëg bi nga xam ne gisoo biddiw yi, te teewut biddiw yi moom mi ngi fenq. Léegi nag ni ngay xamee ne ci misaal jamono biñ toll nii ñaata biddiw moo fenqagun. Waaw, ci misaal bi nga xëyee jant bi génn na, yaa ngi dem ba ay 10 heures, léegi da ngay xool li jàllagun ci ay waxtu rek. Bu fekkee gis nga ne léegi ñeenti waxtu jàllagun na wala juróomi waxtu jàllagun na, kon da ngay daal di xam ne kon léegi waxtu wu nekk mooy tolloo ak benn manzila ak sudusu manzil, mooy nga xaaj manzila bi juróom benn xaaj, benn xaaj ba nga xam ne kon léegi bu dee ci misaal juróomi waxtu jàll na, ah, jàppal ne kon léegi ñeenti, waaw, juróomi waxtu bu jàllee ci misaal ñaata lay tollool? Da ngay daal di xam ne kon léegi Juróomi manzila feq na ak benn manzila feq na, maanaam benn manzila boo xam ne boo ko xaajee juróom-benn xaaj, juróomi xaaje feq na ba tey. Waaw, bu ko defee mu des benn xaaj, nga xam ne kon day mel ne benn xaaj rek moo des ca benn manzila ba. Ci misaal, bu juróomi waxtu jàllee, jàppal ne damay jox misaal rek. Waaw, bu fekkoon ne léegi jant bi, maanaam bëccëg bi mi ngi tàmbalee ci 6 heures, jamono bi ñu toll nii ci misaal yaa ngi ci 11 heures, 11 heures ci bëccëg. Boo nee 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures. Waaw, 11 heures yi jeex na ci misaal. Kon juróom-benn waxtu jàll na. Jàppal ne kon léegi juróom-benni waxtu moo jàll, maanaam juróom-benni manzila moo feq, juróom-benn bidiw moo feq, dégg nga, wala juróom-ñaari biddiw moo feq, maanaam juróom-ñaari manzila moo feq fi mu ne nii. Waaw, ndax bu fekkee léegi waxtu bu nekk day tolloog benn manzila ak sudusu manzil, yow am nga juróom-benni waxtu, kon juróom-benni waxtu feq na ak juróom-benn manzila. Te bu ko defee waaw, juróom-benni waxtu jàll na ci misaal, kon juróom-benni manzila feq na ak benn manzila, ndax wax na la benn manzila moom nga xaaj juróom-benn xaaj. Waaw, léegi nag waxtu wu nekk day tolloog benn manzila ak sudusu manzila. Kon buñ nee juróom-benn waxtu ci misaal, juróom-benni manzila feq na, waaw, maanaam juróom-ñaari manzila feq na. Waaw, ndax kon comme juróom-benn waxtu la, am nga juróom-benn manzila, waaw, ba tegaat ci beneen manzila muy juróom-ñaar, ndax manzila ba waxtu wu nekk dañ leen woon la manzila la ak sudus manzil. Kon bi nga ne benn waxtu jàll na, am nga benn manzila ak benn sudus manzila, mooy xaaj nga manzila ba ca topp juróom benn xaaj ba benn xaaj ba jàll. Soo amee ñaari waxtu, am nga ñaari manzila, xaajaat beneen ba ca topp juróom benn xaaj, jël ñaari xaaja. Kon boo ko toppee noonu ba ci juróom benn waxtu wa, da ngay daal di xam ne kon léegi juróom ñaari manzila nga am. Waaw, boo teewloo li ma wax rek da nga ko daal di xam. Waaw, loolu dañ koy def ngir yow mi ne ci bëccëg bi te gisoo biddiw yi, jamono bu nekk rek nga xam ne jamono bi ma toll nii ci misaal, nangam bi manzil la kat jàll na, nangam bi manzil la fekk na, ci nga koy xamee. Waaw, loolu nag ñi nga xam ne xaj na dañuy yëngatu ci wàllum njibar, ñoom am na yu ñu ciy def daal. Waaw, bu ko defee nag léegi bu fekkee yaa ngi ci guddi gi ci misaal, comme jamono bi xaj na bu fekkee yow yoroo montar, nga bëgg a xam ñaata waxtu moo jàlloon, nga bëgg koo xam ci biddiw yi, loolu lay jàngale fii. Loolu moo ci topp mooy xamu daqiqatin yakunu taalihan fi layli salli sajidan wa raki'an. Waaw, dañuy wax ne taalix bu ne mooy saa yoo xoolee ci kaw asamaan si nga gis ne fekk na yow nag xàmmee nga, waaw, xàmmee nga biddiw yi. Waaw, am na biddiw bu feq, nga xool xam ne biddiw bu nekk ci misaal bu feqee, bu dee benn benn feq na, benn bi mooy tolloo 48 minutes. Waaw, 48 minutes benn bu ci nekk moom lay tollool. Kon bu ñaar feqee, da ngay suma seen calcul nga daal di xam ne kon 48 48, nga daal di xam nombre ba mu toll. Comme léegi 60 minutes mooy tolloog benn waxtu. Waaw, ci misaal bu fekkee léegi juróomi biddiw gis nga mu feq, ñu ne la biddiw bu nekk ci jamono boobu mi ngi tolloog 48 minutes. Waaw, boo xamee loolu nombre bi na mu toll, 48 48, nga def ko ba mat juróomi yoon, dana la jox ci misaal mu jox la 200 nangami minutes wala yu mel noonu. Loolee nag moom ngay séddalewaat rek. Waaw, boo ci génnee 60, génnewaat 60, génnewaat 60, da nga daal di gis ne léegi dana la jox ñeenti yoon 60. Waaw, bu dee juróomi taale, yaakaar naa da lay jox ñeenti yoon 60 su fekkee juum ma, loolu lay jox. Bu ko defee léegi nga daal di xam ne kon ñeenti waxtu jàll na ci guddi gi. Noonu dañ koy xamee. Waaw, bu continuer kéemtulaay nu mu gën a demee rek, da ngay daal di xam ne kon léegi juróomi waxtu jàll na wala juróom benn waxtu jàll na wala noonu daal nga ko xamee. Waaye daal taale bu nekk daal, biddiw bu fekk bu nekk mi ngi tolloo 48 minutes. Bu ñaar feqee am nga ñaari 48 minutes, bu ñett feqee am nga ñetti 48 minutes. Loolee nag soo sa machine calcul da nga daal di xam boo ko totalee lépp ñaata minutes la. Waaw, léegi nag boo xamee ñaata minutes la, nga daal di génne par 60, ndax 60 minutes yu nekk mooy toll waxtu. Soo génnee 60 nga mooy ci 60, la ci des nga mooy 60. Toujours da nga daal di xam kon léegi ñaata 60 moo ci ñëw. Waaw, bu ma tey ñeent, nga xam ne kon ñeenti waxtu jàll na ba tegal ñeenti waxtu jàll na ci guddi gi ci misaal ba tegal lii. Waaw, kon noonu ngay noonu mooy ni nga xam ne ci ngay xamee waxtu yi nga xam ne mooy jàll ci guddi gi. Kon xam naa ñoo mel foofu waxtaan wi, incha Allah, ba yeneen ñuy ñëw ñu mën koo àggale. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, defal nu ak jëriñu.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.